Bi mulkihi ci nguuram yi. Fa fiihi nekk na ci nangu dogal googu. Rida man ngërëmal ka nga xam ni yusiibu dana yool bil mutii ci képp ku ko topp. Kon ñu déggee ci ni nangu dogalu Yàlla làq na ngërëmal Yàlla. Tabaarakallaahu. Ba tax na macha Allah ñu dollee sant bu baax. Gëm dogal bi nga xam ne moom la wàcce ci njaboot gi. La xanaa la sunu wayjur wa waxoon. Alxalifa di Seex Sidi Aboubacar Sy Mansour. Keroog ba Madina Mbub nelawee, ba soxna Madina Mbub nelawee. Yéen ñi nekkee côté bi du ngeen ñu baal ngeen wàññi coow li tuuti.
Am muus lañu daw rek.
Yéen ñoon di daw muus mi. Ngeen wàññi coow li tuuti.
Ok, waaw. Isa, Isa, dama Isa la, Isa jox.
Keroog ba soxna Medina nelawee, soxna yi Medina Mbub ba mu nelawee, mu yabal ko Serigne Habib doomam, yóbbante ko kàddu goo xam ne ne Medina xalifa bi nee na dogal bi ci yéen la wàcc, waaye ci sama kaw la dal. Dafa mel ni itam dogal bi wàcc fii tam ci sunu kaw la dal, macha Allah. Ba tax na kon fa tabarakallahu sëriñ bi yabal ñu ni nañu ñëw taxawal ko fii ngir Yàlla kóllëre gi nga xam ne moo doxoon su diggante sunu baay Cheikh Ndaw ak Cheikh Seydi Mouhamadin Moustapha radiyallahu taala anhuma, dox sunu digganteeg Mot Ndaw mi nga xam ne moo doon doomam, nekkoon ku am kóllëre ak ku am taxawaay. Te sama maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu dafa daan wax ni martabab sa sëriñ seen la ree. Nee na loolu sëriñ bi ci yéege taalibe, taalibe moo ci yéege boppam. Te la ko koy may mooy itte bi muy am ci biir kër sëriñam, ba fu ko sëriñ bi seen xelam dal, xolam set. Fa tabarakallahu. Ba tax na sama maam Cheikh Seyd El Hadji Malick radiyallahu taala anhu fonk itte fonkel goo xam ni daf ko boole ci ay ñaanam ni ala himmati.
Ala himmati
faj'al ilahi.
إلهي علية لأنصف حرا خالصا كل وجهتي. على همتي فاجعل إلهي علية لأن صرت حرا خالصا كل وجهتي.
على همتي فاجعل
إلهي علية لأن صرت حرا خالصا كل وجهتي. على همتي واجعل إلهي علية لأن صرت حرا خالصا كل وجهتي.
فاجعل
إلهي علية لأن صرت حرا خالصا كل وجهتي.
Fa tabarakallahu. Sama maam Cheikh Seyd El Hadji Malick radiyallahu taala anhu wax ni alaa waawee himmati sama itte man Cheikh Seyd El Hadji Malick Yàlla na nga def ko. Faj'al, Yàlla na nga def ko. Ilaahi, yow sama boroom, aliyatan, muy lu kawe. Fa tabarakallahu. Maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu dafa fekk la sunu góor gi Sëriñ Madun Faatu Gay bu Ndomba daan wax ni as gor fekk waxul sang la. As gor fekk waxul rek sang la. Waaye bu xasee wax nag jaam la. Kàddu ko mu yëkkati moo ko yilif. Kon takk na boppam mbuumu njaam goo xam ni buum googu du dog mukk. Fekk la mu waxoon moo taliwu ko. Moo tax man Seydi El Hadji Malick Sy wax ni engagement bi ma jël sama digganteeg sama borom, jël ko sama digganteeg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jël ko sama digganteeg Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, jël ko sama digganteeg mbokki jullit ñi, rikk waay Yàlla ajal sama itte ba mu kawe, ba nga xam ni la ma engagé woon ma def ko. Bu boobaa nag buumu jaam nga ma takkoon sama bopp daal di dog. Li am sit xuran xaalisan kulla wijhati. Ma mujj dis gor xaalisan su set wecc kulla wijhati, ci bépp boor, ci bépp jubluwaay. Tabarakallahu. Moo tax macha Allah way juru fi jóge it Yàlla defaloon na ko ko digganteem ak sëriñam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, wàcce ko ba ci njabootam, ba ci mon ndaw mi nga xam ne ku taxawaayam ràññeeku woon la lool. Fa tabarakallahu. Damay faral di wax ni mbërum làmb cummikaay baax na ci moom, ndax macha Allah cummikaay dana tax mbër ma jëm ca géew ba ànd ak xel mu dal, ànd ak fitam ba mu mën a am ndam ci digg géew ba. Bu dul loolu cummikaay dana tax mbër may ñëw di daje ak yow dina la ragale xel ngir ñi la dar. Fa tabarakallahu. Noonu mu baaxee ci làmb nag, noonu la baaxee ci diine ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla ne dugal ci géew bi, mu xool gis ni cummikaayam dëgëragul, mu daa di tàllal Yàlla loxo. Sayyiduna Omar tuub. Fekk jullit ñi ñemewul woon fesal seen diine, ndax macha Allah yéefar yi leen sonaloon. Bi Seydina Omar duggee ni waaw yéen jullit ñi lan ngeen di làqatu ci seen diine? Xanaa li ngeen di wax du dëgg boobu. Ñu ni ko aha kañ. Mu ni leen man nag nekkuma ci yi, man dama naan fang fangaar, lu ma cay fekk fekk ma ca. Ci la gaa ñi génn. Fa tabarakallahu. Booba macha Allah jullit ñi 40 lañu. Ñu dem ca Kaaba ga, fekk fa yéefar yi ñëw, yéefar yëpp riir wut si leen. Ñu ñëw ba jub leen, gis Seydina Omar ca biir mbooloo ma. Ñu ne ah, Omar a ngi ci seen biir kat, te Omar du ñeexu ñebbey kenn. Tabarakallahu. Nga xam ne yonent bi moom la ñu yónni, ci moom la alquran wàcc. Waaye bi yéefaru Makka yi ragalee, Omar la ñu ragalee xel. Kon cummikaay baax na ci mbër, macha Allah. Ba tax na wax dëgg Yàlla ci ñaanu Sayyiduna Muhammad ca la Sayyiduna Omar tuubee. Wa bin nabi
Wa bin nabi aslam.
ما الفاروق ثم به كان الخروج نحو المسجد الحرام. اثنان للبيت والله ثم اثنان لي ولكون إيثان اثنان أيضا فذاك. سيدي أحمد زمن وفي نبي أسلام ما الفاروق ثم به كان الخروج نحو المسجد الحرام. وقتك ثم اثنان لولد إيمان اثنان أيضا فذاك. سيد الحاج مالك نانا وإنهم خرجوا بالمهد كونه سبلا وكان في عبودي بدرم للبيت وخلق ثم سباد لي ولبوت اثنان أيضا فذاتي وزار ذل وحوز يا أخي خري شما يظنون أن الأمر ذو الوثمي. وسلم يا إلهي وسيا أنا محمدا المختار في خدمي. وزار ذل وحوز يا أخي شما يظنون أن الأمر ذو الوثمي. وسلم يا إلهي وسار ذل وحوز يا أخي سما يظنون أن الأمر ذو الوثم. وسلم يا إلهي وسيا أنا محمدا المختار في قدمي. وسار ذو وحوز يا أخي سما يظنون أن الأمر ذو الوثم.
Tabarakallahu. Ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la Sayyiduna Omar tuube. Ba mu ñëwee nag ni leen duma làqatu, dama naan fang fangaaral ba ñépp xam ni ci li la nekk, lu ma ciy fekk fekk ma ci. Ànd ak gaañi nag ñu wutali Kaaba.
Xam nga borom xam-xam yi.
Xam nga borom xam-xam yi.
War nañuy natt bés boobu ban la tombeel ci at mi.
War nañuy natt bésu Seydina Omar boobu ban la tollool ci at mi.
Ndax réew bu nekk am na bés bu jàpp ni nee na ñooy ci lañu moome seen bopp.
Ndax réew mu ne am nañu bés bu ñu jàpp nee nañu bés boobu ca la ñu moomee seen bopp.
Ñu ko fête indépendance.
Ñu koy wax fête de l'indépendance.
Sénégal ko def le 4 avril.
Sénégal maa ngi koy def la 4 avril.
France di ko def le 14 juillet.
France di ko def la 14 juillet.
Amérique di ko def le 4 juillet.
Amérique di ko def la 4 juillet.
Réew mu ne am na bés boo jàpp
Réew mu ne am na bés boo jàpp sa indépendance.
nee na ñooy.
Nee na ñooy ca la ñu moomee seen bopp.
Ci lañu moome seen bopp.
Émancipation.
Waaye bés bi Seydina Omar di génnee.
Waaye bés bi Seydina Omar génnee.
Ci la islam jote émancipation.
Ca la islam jote émancipation.
Ci la jote indépendance.
Ca la jote indépendance am.
Bés boobu nag.
Bés boobu nag.
War nañ ko jàpp xam ban la tombee ci at mi.
Jullit ñi war nañu xam ban bés la tombeel ci at mi.
Ñu def muy fête indépendance l'islam.
Ñuy feete indépendance l'islam.
Wala ci la ñuy génne.
Ndax bés boobu ca la ñu génne.
Innahum xaraju
Wa innahum xarajoo min baadi kawnihim Sujulan
Zujlan.
Wa kaana shihaabu
wa kaana shihabu diini za darami.
Ca la drapeau l'islam taxaw.
Ca la drapeau l'islam taxaw.
Flambeau ba takk.
Flambeau ba tàkk.
Mooy ñëpp di gis.
Ba boy ñëpp di ko gis ca kaw.
Wa zaara zullun.
Wa zaara zullun wa xuznun yaa uxayya qurayshan ma yazunnuuna anna al amra zul wazami.
Ca la l'islam tasaaroo.
Ca la l'islam tasaaroowe.
Moo tax may wax ni.
Moo tax may wax ni.
Dëkk Sénégal.
Ku dëkk Sénégal.
Wala Afrique.
Wala Afrique. Wala Europe. Wala Amérique.
Kuntum xayra ummatin.
Bokk ci kuntum xayra ummatin.
Ashhadu an laa ilaaha
Di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Yàlla de ci yonent la wàccee, ci yonent bi la wàccee alquran.
Yàlla ci yonent bi la wàccee alquran. Moom la ñu yónni.
Waaye bés boobu Umar ne nañuy génn.
Waaye bés ba Omar ne nañu génn, ca la l'islam tasaaroowe.
Kon nag.
Kon nag bés boobu Bésu indépendance la.
indépendance. Kon jullit yi war nañ koy màggal.
Kon jullit ñi war nañu koy màggal.
Tabarakallah.
Fa tabarakallahu.
Tax na macha allah.
Ba tax na macha allah.
Loolu nag.
Loolu nag La ko waral mooy jummikaay.
La ko waral. Ah, baax na ci de.
Baax na ci diine itam de.
Moo tax nit Yàlla yëpp nag.
Moo tax nit Yàlla yëpp nag.
Ku ci nar a réussir.
Ku ci nar a réussir.
Yàlla booy la ñu la jàppale.
Yàlla boole la ñu la jàppale.
Ànd ak yow ci mission.
Ànd ak yow ci mission bi.
Maam Seydi Hadji Malick.
Maam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
Muy taxawal mission.
Bi muy taxawal mission.
Yar ne la formé gars yi.
Yar ne la formé gaañ.
Jàngal leen.
Jàngal leen.
Jox leen tur Yàlla.
Jox leen turu Yàlla. Yabal leen.
Tabarakallahu.
Fa tabarakallahu.
Tax na macha allah.
Ba tax na macha allah.
Sëñ Moustapha it.
Serigne Moustapha yi.
Yàlla mayoon ko ñu mel noonu.
Yàlla mayoon ko ñu mel noonu.
Baye Cheikh Ndaw mi ci la
Baye Cheikh Ndaw mi ci ñooñu la bokkoon.
Dañuy wax ni.
Dañuy wax ni.
Diw.
Diw.
Boo ko doon laaj foo jaar ba nekk diw.
Boo ko doon laaj foo jaar ba nekk diw.
Bu ko laaj diw.
Bul ko laaj diw.
Laaj ko gerte.
Laaj ko gerte.
Laaj ko gerte.
Laaj ko gerte.
Mat na ci seede.
Mat na ci seede.
Tabarakallahu.
Fa tabarakallahu.
Doomu gerte yi doon nal nag.
Doomu gerte yi ñu doon nal nag.
Ba diw jëy génn.
Ba diw jëy génn. Al Baye Cheikh Ndaw ci la bokk.
Tabarakallahu.
Fa tabarakallahu.
Macha allah.
Macha allah.
Ñu doolee sant bu baax.
Ñu dollee sant bu baax.
Ñaan Yàlla rek.
Ñaan Yàlla rek.
Yàlla dee di noflaay.
Yàlla na dee di noflaayam. Fa mu jëm.
Yàlla bu fekk.
Yàlla bu mu fa fekk fitna.
Fi mu jógee.
Fi mu jógee itam. Yàlla bu mu fi bàyyi fitna.
Tabarakallahu.
Tabarakallahu.
Yàlla na ko Yàlla tàbbal ci barzaq Seydina Muhammad.
Yàlla na ko Yàlla tàbbal ci barzaqu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tabarakallahu.
Tabarakallahu. Mu nekk fay xewlu.
Ànd ak Seydina Muhammad.
Àndante ko ak soppem ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ak sëriñam yi mu yaakaar.
Ak sëriñam yi mu yaakaaroon.
Ak waajur yi mu fekk.
Ak way jur ya mu fekki.
Nekk fay xewlu.
Ñu nekk fay xewlu.
Keroog yawmal qiyaama.
Ba keroog yawmal xiyaam ñu daagu nang dugg aljana.
Waajur sëñ Mansour dafa daan wax ni.
Sunu way jur Sëriñ Mansour dafa daan wax ni.
Bu la Yàlla bëggee, bu Yàlla bëggee wane matam.
Bu Yàlla bëggee wane matam, day fekk ku ñëpp yaakaar.
Jógee.
Ñu naan kii bu fi jógee.
Njabootam dañ ko
Njabootam dañuy tumurànke.
Dañ jaaxle.
Wala dañuy jaaxle.
Yàlla wane ni.
Yàlla wane ni kii li mu am ban koy yaakaar, man Yàlla maa ko ko jox. Su ma neexee sañ naa ko fee jëlee, su ma ko fi jëlee sañ naa ko fee uutu, su ma ko uutoo def la gën lam fa daan def.
Lu waay baax baax.
Lu waay baax baax, mënoo baax ba jot Yàlla.
Bu la Yàlla
Kon bu la Yàlla uutoo gën la.
Yàlla
Kon Yàlla nanu Yàlla uutu ci moom, ndax ñun ñii lu nu ko mën a bëgg nag, Yàllaa ñu gën fuuf ci moom.
Ndax
Waaye moom itam Yàlla na ko Yàlla uutu ci ñun, ndax lu munu mën a bëgg Yàllaa ko gën fuuf ci ñun.
Tabarakallahu.
Tabaarakallahu.
Sëñ Babacar waxoon.
Sama maam Serigne Babacar Sy waxoon.
Keroog ba Sëriñ Jóoba nelawee.
Keroog ba Serigne Ndioba nelawee, benn mag ni ko sëñ Babacar, ndax daa amati ku mel ni Ndioba?
Ku mel ni Njóoba. Njóoba de kenn la woon ci Babacar.
Mu ni ko Ndioba de kenn rek la woon ci Babacar, waaye Yàlla bari na ay Ndioba, li mu yor ci Ndioba du jeex.
Yàlla moom bari nañ Njóoba. Lu yor Njóoba du jeex. Tabarakallahu.
Kon tabaarakallahu, Yàlla na ko Yàlla ut ci lépp lu daan taxawee ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na ko Yàlla wut ci lépp lu daan taxawee. Daraja Seydina ñu doole feddali kóllëre gi,
Ñu ngi dollee feddali kóllëre gi, ndax sama maam sëñ Babacar Sy moo waxoon ni radiyallahu taala anhu, ku des dese, ku dese diis,
ndax kat sëñ Babacar moo waxoon ni radiyallahu taala anhu, ku des dese, ku dese te li fi des nag yéen a ko dese,
te li fi des nag yéen a ko fi dese.
mën a yomb.
Kon du mën a yomb.
Waaye nag sëñ Babacar wax na ni
Waaye sama maam sëñ Babacar wax na ni koo tungoom mu sut la.
koo tuggoon mu sut Fa tabaarakallaahu.
Fa tabarakallahu.
Kon mag ñi bu ñu jiitoo it ñu jaar fa ñu jaar, ñu tungoom ñu, ñu tungoomee ñu sut leen.
Kon mag ñi bu nu jiitoo it ñuy jaar fa ñu jaar, ñu tingoom ñu, te bu ñu tingoomee ñu sut leen. Fa tabarakallahu.
Tabaarakallaahu. Yàlla Yàlla taxaw, Yàlla Yàlla doole sutura am, Yàlla fi daa, Yàlla fi liy gëj, Yàlla àpp bi sori yow daraja Seydina Muhammad.
Kon yal na Yàlla taxawu, yal na Yàlla dooli sutura, Yàlla na fi li gëj, yal na àpp bi sori yoo ci darajay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Feebar bi la àdduna bi nag, Yàlla gaaw a jële.
Feebar bi lëmbee àdduna bi nag, yal na ko fi Yàlla gaaw jële.
Macha allah.
Macha allah.
Na saxal na lépp,
Ndax feebar bi nasaxal na lépp.
ndax macha allah bu doon yaramu nit ñi rek
Ndax macha allah bu doon yaramu nit ñi rek
moom lu mu metti metti ñu jéem koo muñ, waaye bu nasaxalee, bu feebaree jëmm yi feebar poos yi,
lu mu metti metti ñu jéem koo muñ. Waaye bu dee feebar bi dafa ñëw, feebar jëmm yi yemu ci daal di feebar poos yi,
te bu poos yi feebaree,
te bu poos yi feebaree cër yi feebar, kër yi feebar, te bu kër yi feebaree nag jàmm dootu fi am.
kër yi feebar, kër yi, te bu kër yi feebaree jàmm dootul am. Macha allah.
Macha allah.
Feebar tas na sëy yu bare,
Feebar bi tas na sëy yu bare.
tabarakallah, jafe-jafe yu bare,
Tabaarakallah. Indi na jafe-jafe yu bare.
violence conjugale
Ndax affaire violence conjugale
mooy métti ñuy méttital soxna yi ci biir kër yi.
Laas wala lance.
mooy mettital bi ñuy mettital soxna yi ci biir kër yi.
Lance, lance du laas.
Boo dem ci àdduna bi moom la ñu waxtaane.
Foo dem ci àdduna bi moom la ñuy waxtaane. Day tari di ma ko jàngal.
Ah, maay professeur am.
Ah non, violence sax de tubaab.
Violence.
Laas la wax, ma ne ko lance.
Violence.
Tabarakallahu.
Tabarakallahu.
Loolu daanaka àdduna bi moom la ñu waxtaane.
Daanaka àdduna bi lépp moom la ñuy waxtaane.
Association ñu formé sax
Ah, même association yi ñu formé sax
topp di aar jigéen ñi ci biir kër yi, ndax bu ñu tëjee nit ñi ba kenn génnatul sa garaaw fi, mais ay Europe yooyu fii sa garaaw fi, waaye Europe ay mel ni Europe nga tëj ay nit ci benn kër, fekk soxna seeg borom këram jubóowuñu,
di aar jigéen ñi ci biir kër yi. Ndax bu ñu tëjee nit ñi ba kenn génnatul, fii sax garaawu fi. Waaye lu mel ni Europe nga tëj ay nit ci benn kër, fekk soxna si borom këram jubóowuñu, te bu ñu xëyee kenn ku ne dem sa yoon, da nga naan da ngay xëy rek dem sa yoon,
te bu ñu xëyee kenn ku ne dem sa yoon, da nga naan dem sa yoon balaa ngi dajewaat guddi.
balaa ñu dajawaat guddi.
Loolu indi woon jàmm ji.
Looloo indi woon jàmm ji.
Waaye bu fekkee da leen tëj na ñu bokk ci benn kër,
Waa bu fekkee ni nag dañ leen a tëj ñu yéen nekk ci benn kër, te wax ja du neex, jëf ja du neex, bu yàggee rek day indi jéyya.
te wax ja du neex, jëf ja du neex, bu yàggee rek mu indi jéye. Macha allah.
Macha allah.
Bare nag ñu dee te feebar bi reyu leen.
Bari nañu dee te feebar bi reyu leen.
Métti ñi métti na ci kër yi
Mettital yi leen di mettital ci kër yi moo indi loolu.
moom moo indi loolu. Te li ko sabab nag feebar bi la.
Te li ko sabab nag mooy feebar bi.
Waaw, dëgg la.
Kon Yàlla na ko Yàlla gaaw a jëlee.
Yàlla na ko fi Yàlla gaaw jëlee ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jot na bu yàgg.
Waxtu wi jot na bu yàgg.
Macha allah.
Macha allah.
Ñu ñaan Yàlla rek képp ku teew aajo boo fi indi Yàlla faj, jàngoro boo fi indi Yàlla saafara, jàngoro boo fi indi Yàlla ko Yàlla wuññi, bàkkaar boo fi indi ko Yàlla far, wér ak wér mucc ak mucc yokk ba yëg.
Ñu ñaan Yàlla rek képp ku fi teew aajo boo fi indi Yàlla na ko Yàlla faj. Jàngoro boo fi indi Yàlla na ko Yàlla saafara. Njàqare boo fi indi Yàlla na ko Yàlla wuññi. Bàkkaar boo fi indi Yàlla na ko Yàlla far. Ànd ak wér ak wérle ak mucc ak muccule ak yokku ba yëg ko.
Macha allah.
Macha allah.
Ñaan na suñu kilifa yi nag.
Di ñaanal suñu kilifa yi nag.
Macha allah.
Macha allah.
Yàlla dolli leen wér, ndax wéttal nañ ci njaboot gi,
Yàlla dolli leen wér, ndax wéttal lañu ci njaboot gi,
lamp lañu ci njaboot gi,
lamp lañu ci njaboot gi, sak lañu ci njaboot gi.
sax lañu ci njaboot gi. Bu ñu gëstoo gis leen rek suñu xel day dal.
Suñu gëstoo gis leen rek suñu xel day dal.
Mor, ñu lay nuyu bu baax.
Oustaz Mor Diop ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Tabarakallah.
Tabaarakallahu.
Macha allah.
Macha allah.
Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bi.
Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Macha allah.
Sama Pam Mbay Ndaw nee na Oustaz Mor Diop fii la yendo.
Tabarakallahu.
Tabaarakallahu.
Ñu ñaan rek.
Ñaan rek.
Macha allah.
Macha allah.
Yàlla dëgëral leen, yàggal leen ci kanamu njaboot bi,
Yàlla dëgëral leen, eggal yàggal leen ci kanamu njaboot ngeen yàgg leen tette.
ngeen yàgg leen tette. Macha allah.
Macha allah.
Yoon boo xam ni sëñ Soxna dafa wax ni kër gi dafa bari ay sens interdit
Sëriñ Moustapha dafa daan wax ni kër gi dafa bari ay sens interdit te amul tableau.
te amul tableau.
Waaw,
Kër gi dafa bari ay sens interdit te amul tableau.
kër gi dafa bari ay sens interdit te amul tableau.
Boo ca bëggee gindiku nag, mag mu la ci jiitu rek njëkk la fi jaar,
Boo ca bëggee gindiku nag, mag mu la ci jiitu rek njëkk la cee jaar, moo lay wax ni fii ngay jaar.
moo la naan fi ngay jaar.
Waaw.
Nee na kër gi ku leen ni mag gën a xam,
Ndax nee na kër gi ku la ni maa ko gën a xam, nee ko yow nag yaa ko fi gën a réere.
ni ko yàq fi gën a réere.
Lay.
Ku leen ni mag fi gën a réere,
Ku la ni maa ko fi gën a réere, nee ko yaa ko fi gën a xam.
ni ko yàq fi gën a xam. Ndax seeni borom saa yu leen neexee dalal la bind bu bees, dalal la bind bu bees.
Ndax seeni borom saa yu leen neexee dalal la bind bu bees.
Waaw waaw.
Kon nag
Loolu nag kon nag bul jàpp ni rek sa xel ñëw na
bul jàpp ni rek sa xel ñaw na wala sa gis sori na ba nga mën a attee ci kër gi ba xam ne ba ni nii la ñuy doxale.
wala sa gis-gis sori na ba nga mën a àtt ci kër gi ba ni nii la ñuy doxale. Fa tabarakallahu.
Tabaarakallaahu. Sëñ Babacar Si keroog sëñ Abdou nettali nañu ni
Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu keroog Sëriñ Abdou nettali nañu ni Al Amin radiyallahu taala anhu
Al Amin radiyallahu taala anhu nee na keroog bi maam Seydi Hadj Malick ba mu ko woowee
ne keroog bi ko maam Seydi El Hadji Malick woowee wax ko ni ko
wax ko ni ko mag ñi lañ ma joxoon
mag ñi la ñu ma joxoon dénk ma ko,
dénk ma ko, nee nañ yow la ñu wóolu ko jox la ko.
nee nañu yow Babacar la ñu wóolu ngir jox la ko.
Xam nga njureel gi taxul mu def ko de,
Xam nga ni njureel gi taxul mu def ko de, dafa am cëram moo tax.
dafa am cëram moo tax. Nee na xadara ba ñu dajee wax nañu ni yow la ñu wóolu pour ma jox la lañ ma dénkoon.
Nee na xadara ba ba ñu dajee wax nañu ni yow la ñu wóolu pour ma jox la la nga ma dénkoon.
Nee nañu sax moom Cheikh Oumar Fouti moo proposé
Nee nañu sax maam Cheikh Omar Foutiyou moo proposé Serigne Babacar Sy.
waaw fa tabaarakallaahu.
Tabaarakallahu.
Sëñ Babacar ni ko dinaa ko nangu ci kaw charte.
Serigne Babacar ni ko dinaa ko nangu ci kaw sart.
Mu ne ko lan mooy charte bi?
Mu ne ko lan mooy sart bi?
Mu ne kenn bañ maa xam ba ma jógee fi.
Mu ne ko kenn bañ maa xam ba ma jóge fi.
Ndekete yoo li ñuy wax sëñ Babacar yëpp ak li muy yéeme yëpp ak li ci nettali ci ay kéemtaanam yëpp
Ndekete yoo li ñuy wax ci sëñ Babacar yëpp ak li muy yéeme yëpp ak liñ ci nettali ci ay kéemtaanam yëpp xaajuñu koo xam.
xaajuñu ko xam. Moo tax man ni mën nga wax ci moom li nga gis rek,
Moo tax ma ni mën ngaa wax ci sëriñ Babacar li nga gis rek, waaye la na ca moom séenuñu ko sax.
waaye la ne ci moom séenuñu ko sax. Ah, sëñ Omar Gueye la mu waxoon naar ba
Xanaa la sëriñ Omar Gueye waxoon naar ba
da neen dafay firi benn gàmmu gaa ñuy woy tey siir benn naar gànnaar benn shérifu naar ma ngi ci biir tànt ba.
ne dafay firi benn gàmmu gaa ñuy woy Taysiir, benn sërifu naar nag ma nga ca biir tànt ba.
Nee na ñuy woy tey siir
Nee na ñuy woy Taysiir bi ñu koy way ba mu yàgg naar bi ni yaa xayti waa ku wax bi,
ñu koy woy ba mu yàgg naar bi ne yaa xay ku wax bi ñu ne ko ah benn góor bu ñu Alaaji Maal di ma ko wax.
ñu ne ko ah benn góor bu ñuy wax Seydi El Hadji Malick de moo ko wax.
Ak lii ëpp na,
Mu ni bii ëpp na,
ëpp na.
kii li mu wax fii ëpp na, kii bu doon ci ñun la mu wax lu mel nii balaa kaay nit di gisati lu ne lay daj.
Kii bu doon ci ñun la moo wax li mel nii balaa kaay nit di gisati lu ne lay daj. Omar Gueye ne ko ah li mu lay yéem yëpp nag mooy li sepp mbuus mi, waaye gis nga góor ci mbuus.
Sëriñ Omar Gueye ni ko ah li mu lay yéem yépp nag mooy liy seet ci mbuus mi, waaye gisagoo li ci mbuus mi.
Est-ce que te Maodo.
Fa tabaarakallahu.
Tabarakallah. Yàlla doole jàmm,
Yal na Yàlla dolli jàmm, Yàlla dolli sutura si, Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Yàlla doole jàmm ci réew mi. Ah
Nga may ma tuuti ma feelu la.
waaw, boobu mbay la waaw jaga.
Baye Njaga Ndaw nee na ñu may ko tuuti mu fel sëñ bi.
Li Yàlla mayoon Seydi Aboubacar Sy
Ne li Yàlla mayoon sa maam Serigne Babacar Sy ba kenn bañ koo xam, moom la la mayoon sa waajur wa Serigne Moustapha Sy Djamil.
ba kenn bañ koo xam, moom la mayoon sa papa. Dama ci jox seede.
Dama ciy jox seede.
En 1985 dama nekk Casamance.
En 1985 dama nekk Casamance, am dëkk bu ñuy wax Jaaken Olof.
Am na dëkk bu ñuy wax Njaakeen Wolof. Boo jógee Oussouye, jógee Oussouye jëm Cap Skirring, am na tableau bu fa ne boo xam ni fa ngay jàdd dem
Boo ñëwee Oussouye, jugee Oussouye jëm Cap Skirring, am na tableau bu fa nekk boo xam ni fa ngay jàdde dem
jëm ci dëkk bu ñuy wax Njaakeen Wolof.
dem ci dëkk bu ñuy wax Jaaken Olof.
Am na géer góor gu kéemaane gu fa newoon.
Am na góor gu kéemaane gu fa nekkoon.
Ma déggoon yàgg dégg ay mbiram, ma dem fa ziar ko, mu gis ma mel ni am dafa am cofeel sama digganteeg moom.
Ma daan yàgg dégg ay mbiram, ma dem fa ziyaar ko, mu gis ma mel ni dafa am cofeel sama diggante ak moom.
Mu ne ma
Mu ne ma
yow de dama la bëgg boole sama gaañ yi.
yow de dama laa bëgg a boole sama gaañ.
Ma gaa góor gi nag am naa sëriñ.
Ma ni ko ah góor gi nag am naa sëriñ.
Mu ne ma kuy sa sëriñ?
Mu ni ma kuy sa sëriñ?
Ma ko Seydi Mouhamadou Moustapha Sy.
Ma ni ko ku ñuy wax Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Djamil.
Mu ne waaw.
Mu ne waaw.
Seydi Aboubacar amul doom bu toogee Ndakaaru?
Seydi Aboubacar amul doomam bu toogee Ndakaaru?
Ma ne ko xàkkay moo Seydi Mouhamadou Moustapha.
Ma ni ko ah kañ, kookoy Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy.
Góor gi ni dënn ni dënn di dënn ba mu yàgg mu ni wàllu yu kaamil ngoog
Góor gi ni dënn ni dënn ni dënn ba mu yàgg mu ni ma, mu ni walliyu kaamil ma ngoog nee ci dënn lu yàgg lool ba ma foog ni day nelaw.
neeti ni dënn lu yàgg lool ba nga ni góor gi day nelaw. Mu ni wàll kii
Mu daal ni walliyu kaamil a ngoog.
mu def ko ba muy ñetti yoon.
Mu def ko ba muy ñetti yoon.
Mu ni Yàlla dogal na fii ci kaw suuf sama bët yi ak bëtam ñeentul musuñu gise.
Mu ne Yàlla dogal na fii ci kaw suuf sama bët yi ak bëtam ñi musuñoo gisee.
Ci dajey waa Yàlla lay tase.
Ci daje yi waaye Yàlla la ñu tase.
Mu ni dafa nëbb boppam, bëggul kenn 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 ku ko xam.
Mu ne dafa nëbbu boppam, bëggul kenn kenn. Kenn Ku ko xam.
Ku foog ni.
Ku ko foog ni.
Yaa ko xam.
Yaa ko xam.
Yaa ko réere.
Yaa ko réere.
Góor gi mi ngi woon ci 100 at.
Góor gi mi ngi woon ci 100 at.
Ak En 1985.
6 at. À 1885.
1985.
1985.
Dëkk bu ñuy wax Jàkkeen Olof.
Dëkk bu ñuy wax Jàkkeen Olof.
Bu ñuy wax Mamadou Diop.
Góor gu ñuy wax Mamadou Diop.
Day téye sa loxo nii.
Day téye sa loxo nii.
Di la wax lépp.
Di la wax lépp.
Am na ay kéemaan.
Am na ay kéemaan.
Lii góor gi def la moo tax ma ni la ne woon sa maam.
Moo tax ma ni la ne woon ci sa maam Serigne
Njarnde Malik sa maam nga mottali jazakallahu ya Mustafa Si. Njarnde Malik maam nga mottali Yàlla Yàlla fay la Seydi Jamil. Njarnde Malik sa maam nga mottali jazakallahu ya Mustafa. Wallaay Njarnde Malik maam nga mottali Yàlla Yàlla fay la Seydi Jamil. Jamil Njarnde Malik sa maam nga mottali jazakallahu ya Mustafa Seydi Jamil. Njarnde Malik maam nga mottali Yàlla Yàlla fay la Seydi Jamil. Njarnde Malik sa maam nga mottali jazakallahu ya Mustafa. Na ko baax Njarnde Malik sa maam nga mottali Yàlla Yàlla fay la Seydi Jamil. Jamil waganu li xasaat ci kanamu ko xalifa
ñu wala yow ci kanamu ku mbay.
Waganu li xasaat ci kanamu ko xalifa
ñu wala yow ci kanamu mbay.
Ku weddi lu saat te nga diine Basiru ngala kooke bu ko faale
Njarnde Malik sa maam nga mottali
jazakallahu ya Mustafa. La ko baax
Njarnde Malik maam nga mottali Yàlla Yàlla fay la Seydi Jamil.
Jamil qusli yada ya sayyid al-anami
anta al-wasila ya Mustafa.
Jamil qusli yada ya sayyid al-anami
anta al-wasila ya Mustafa.
Jox nañ la suñu xol yóbbaale antal wasila
ya Mustafa.
Jox nañ la suñu xol
yóbbaale ko fa nga jëm. Antal wasila
ay Sëriñ Ahmad jox nañ la suñu xol
yóbbaale ko fa nga jëm. Antal wasila ya Mustafa.
Kon nag wala xer wa amilna humamaka Mustafa fawaidu baytul wilayati asrafa jox nañ la suñu xol
yóbbaale ko fa nga jëm. Antal wasila ya Mustafa.
Yaay sunu yaakaar gannaaw rabba dugañu kiiray yow malak yaa.
Yaay sunu yaakaar gannaaw rabba
dugañu kiiray yow Sunu ñaari maamam ñaari Maalik
malak yaa. Mi sant Sall mi sant Si.
Ñaari maamam ñaari Maalik
Men na nga ca Louga men na nga Tiwaawan.
Ñaari maamam ñaari Maalik
Man Maalik Njàmbur man Maalik Waalo.
Ñaari maamam ñaari Maalik
Mi sant Sall mi sant Si.
Ñaari maamam ñaari Maalik
Men na nga ca Louga men na nga Tiwaawan.
Ñaari maamam ñaari Maalik
Man Maalik Njàmbur man Maalik Waalo.
Bakere dara maam
mooma Jamil.
Aram la kumba
Waale mooma Jamil.
Umar
Loxoy mooma Jamil.
Bakere dara
loxoy mooma Jamil.
Aram la kumba
Loxoy mooma Jamil.
Fawad farma
Loxoy mooma Jamil.
Umaran ku jafaal Umaran ku jafaal
mooma Jamil. Loxoy mooma Jamil.
Bakere dara maam Umaran ku jafaal
mooma Jamil. mooma Jamil.
Abaari gay abaari faal Aram baar yasin awa jóob ci loxoy maamam ñaari Maalik
Mi sant Sall mi sant Si.
Waaw Bakere dara maam
mooma Jamil.
Aram la kumba
Wax leen mooma Jamil.
Bakere dara
Wax leen mooma Jamil.
Aram la kumba
Wax leen mooma Jamil.
Yaa moroon
mooma Jamil.
Yaa moroon
mooma Jamil.
Mari Madlen Maroon
Mooma Jamil.
Ba Maroon Xuja Faal Dudu Maroon Xuja Faal Dudu Maroon Xuja Faal
Mooma Jamil. Mooma Jamil. Mooma Jamil.
Ba Maroon Xuja Faal
Mooma Jamil.
Maroon
Wax leen mooma Jamil.
Madlen Maroon
Mooma Jamil.
Abaari Gay
Abaari Saw Arado Yaasin Awa Jóob
seen loxoy maamam ñaari Maalik
Mi sant Sall mi sant Si.
Ba keroog dara man
Arano ko ma jaay fa waddu ko ma jóob seen loxo yi ci kaw ajo yi day faju.
Ñaari maamam ñaari Maalik
Mi sant Sall mi sant Si.
Ñaari maamam ñaari Maalik
Men na nga ca Louga la men na nga Tiwaawan.
Ñaari maamam ñaari Maalik
Maam Maalik Waalo Maam Maalik Njàmbur.
Wala xarwa anil na
Maaman ka Mustafa waliduhu baytul wilayati asafa.
Ñaari maamam ñaari Maalik
Mi sant Sall mi sant Si.
Ñaari maamam ñaari Maalik
Mi sant Sall mi sant Si.
Mi jur Sëriñ Bay mi jur Tafaasi ki jur yaa umu xayri mu xalifa Maalik.
Mi jur Sëriñ Bay mi jur Tafaasi
Mi jur yaa umu xayri mu xalifa Maalik. Dootuñu jooy bay ngir bay Jamila.
Sama nanu jalal xalifatu Maalik.
Dootuñu jooy bay ngir bay Jamila.
Sama nanu jalal xalifatu Maalik.
Jamila jóg kaar moo tax muy haadi ñu naan ko Muxtaar tànneefu Maodo.
Jamila jukkaar moo tax muy haadi ñu naan ko Muxtaar tànneefu Maodo.
Yàlla ci bay Jamil moom say xëy na dina fanaani faas. Loolu mooy li ñu xamoon ci Tafasi ci dundu xalifa ba fee mu feeru. Loolu mooy li
Maa ngi ñaan rek, maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy ñëw ci sëriñ bi ñu bañ di jox sëriñ bi loxo ñu
tee leen loxo yi.
Ñu ngi téye loxo yi, ñu ngi leen di jox sëriñ bi loxo. Sëriñ bi jërëjëf, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi kontaan bu baax. Li nga def nii xam naa ni sa temps mayu la ko, waaye sa temps li muy xat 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 boole nga ko. Bëgg njaboot ak fonk njaboot ak bëgg njaboot jariñu rek moo tax. Ni Yàlla dogal na démb bi ma lay woo di la wax dëj bi, da nga ne man mii dafa am lu may.